Waaw, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokku internet yi, nuyu sama soppe yi, sama fans yi yëpp. Maa ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa kër gi, di nuyu sama rakk yi, sama jabaru mag bi nekk Fatou, ak ñoom Mirma, xam nga, ñoom Jules, ñoom Babou, xam nga, ñoom Khady Thiaré, ñoom Waga bi. Waaw, sama rapport bu mag bi maa ngi koy béggee bu baax, xam nga, ñoom Sakho Mbay Fallu, bàyyiwuma kenn, waa koñ bi yëpp maa leen di béggee bu baax. Ak borom bitig bi Diallo si suuf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax nit ku baax la, sama waay la. Di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Xayri bu Cheikh bu nana, doomu Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi. Waaw. Fii sama gaale la, fii laa dëkk. Waaw, fii laa dëkk, sama kër la, sama kër mag la. Waaw, fii laa nekk, waaw. Non, dara, dama xam ne loolu la rek. Contre Eumeu Sène Junior dama juumoon rek, xam nga, moo tax booy xawoon may ñeme ku nekk di ndelu. Waaw, xam nga rek, moo tax ma ñëwoon rek, xam ne combat bi daf may yar rek, ma ñëw ne teg woon ko ne man ma du moo ak moom quoi, du ma nekk ak moom si signature di wax nii ak gauche et droite. Dama koy jox cër ba mu mot sëkk, bu bés ba ma woon ko ne du ma sa morom. Waaw, te loolu laa jëfe. Non, man déggoo li ma la xanaa, man avant may bëre arène, avant may bëre arène, man bëre tànk laa doon bëre. Man su ma bëre woon jàppante ba jàppante bi combat bi yàgg sax, dama daan samp sama tànk, nga jàpp ko ma daan la. Man dama xam ne, xam naa ne man bés bu ma songee ma daan ko. Xam nga ne man bëre tànk laa doon bëre tànk. Su ma soonoon bëre lewtoo ni ba sonn, damay teg sama tànk mbapat bi may bëre poussière raw gadu ba poids léger, loolu rek laa doon bëre. Moo tax mbaru sonkat mënu maa jommal, mbaru sonkat mënu maa jommal, dëgg dëgg fa Yàlla. Non, xaaruma ko woon sax, parce que man moom dama ñëw rek ne teg déglu ko, parce que xam naa ne mbaru sonkat la, day ñëw, bu ñëwee rek ma defaral ko affaire. Xam naa te bu ñu jàppante, même bu ma songu sax, bu ñu jàppante làmb ji jeex, ndax maa ko ëpp doole, ëpp ko relance, ëpp ko kattan fuuf 100 000 yoon, waaw. Waaw, dara, comme bee passé dañoo ñëw rek mel ni loo xamante ne mooy asamaan si buy wàdd biir stade bi sax ñu jël ko, ñu capté ko. Mais bii ñu ànd ak suñu staff, ku ci mel ni Mame Ndour, Pape El Hadj, xam nga, ñoom Ndig Fall, xam nga, sama ménager Matar Ndiaye ak ñoom Père de Gaulle, suñu waa écrit yëpp, xam nga, ñu wax ak man, teg ma si code. Moo tax ma ñëw jël combat bi au sérieux. Yàgg naa di jël ay combat au sérieux sax, mais bii moom dama ñëw xam ne bii sama buntu làmb la, parce que tey Caat daan naa ko, mais yàqul si palmarès am dara. Mais tey bu ma daanoon tey, peut-être mun na demee neneen, te man dama bokk si làmb. Moo tax ma ñëw jël ko au sérieux, respecté ko, jox ko cëram ba mu mot, ba Yàlla dogal ma daan ko. Waaw, loolu yëpp si nag problème adversaire lay doon, parce que depuis bi ma bëree ba léegi, gars yi ñu ngi may contacter di ma proposer ay adversaire, mais bu ñu waxee kii tey, kii du nangu tey suba, xam nga rek mooy loolu. Mais loolu tamit mbër yi dañu war a bàyyi xel ne ñun ay xale lañu. Tey boo ma bañee tey ne du ma bëre, mu jaral la nga def année blanche, say at day dem, te loolu nga yaakaar pour dimbale say waajur, loolu nga yaakaar pour dimbale say rak. Comprendre, ñu ñëpp ay xale lañ, ñoo mën a mayante xaalis. Yaa may dégg, xaalis kenn xaalis du ñu fekk fu ñu toog, fekk ñu foofu ne la jëlal Mbagnick. Xam nga, ngay dem salle chaque jour di fay inscrit, wala ngay fay séance 1000 francs par jour, te buñ la proposé combat ne la 1 million, nga ne déedéet, dafa ndaw. Te yow booy dem salle sax ngay ñaan 1000 francs boo yóbbu, loolu gàcce la de. Te mille c'est 1 million tey fu mu kër bu mu dugg fat fa ay tur yu bëri. Kon tey gars yi, dama bëgg gars yi ñëw ñu mayante xaalis, dundal làmb. Ñun xale yi, ñun ñoo war a tax sponsor yi ñëwaat, ñun ñoo war a dekkilaat làmb. Mais tey par exemple da ngay laaj benn mbër sax, comme ni nga ko tuddi si télé bi sax, ne diw laa soxla rek, mu ne comme moo ma soxla, man maa ko raw, commencé diwoo promoteur bi ne ma kase bi nga may jox, jox ma 5 millions, jox ma 7 millions. Loolu dafa kii. Yow bu ñu la joxee 3 millions si combat sax, jox la 1 million 500 avance, Yow loolu fat na turu sa kër, mun na la préparer sa combat, préparer sa regroupement ak lu ñu lay jàppale. Mais tey lu ñuy laaj si promoteur yi, nañ jàppale promoteur yi pare nañ pour jàppale mbër yi. Mais xoolal promoteur bu amul sponsor tey, nga dem laaj ko kii boo xamante ne bu la ko fayee tey dina am problème mu sponsor. Nga laaj ko bu demoon sax sponsor ñëw na, am nga droit ne lii ngeen may fay. Mais tey amul promoteur, amul sponsor, ba pare nga bëgg naa lii laay fayeeku, lii ak lii ak lii. Te ki lay laaj sax, ki ngay naan ay bu balaa may bëreeg moom nga fay ma lii, moo la mën 100 000 yoon. Non, benn kase yu ndaw, waaye promoteur yi ñu ngi fay gars yi, gars yi ñoo ñemewul. Par exemple tey, voilà, man foofu laay wax ak yow. Par exemple da ngay ne man Saliou mii de moo ma man, mais xaaral ma laaj benn kase boo xamante ne promoteur du ma ko fay ndax combat yu bañ a taxaw. De tey am na góor yoo xam ne ruslu na ne man ñemewuma diw, ñemewuma diw, wala waaye bëgg naa ko, jox ma temps, boo ma joxee temps ma jël ko, xaru si rek. Loolu la, mais yaay mooy loolu de, dañoo war a ñëwaat defaraat affaire yi de, teg ko si yoon, waaw. Waaw, côté boobu nag dama yaakaar ne gars yi xëy na peut-être dañ ma réeree, dañoo réeree mbir si man, parce que sama premier combat arène man dama dóor kaw, dama kaw. Deuxième combat pareil, ab defe naa am naa trois kaw, trois kaw xaw ma quatre kaw, trois kaw. Maak Ndiaye Tine umpalewul kenn fii Sénégal. Combat maak Pape Yékini pareil. C'est que man maa demoon ba xam ne comme xeex bi mun na ma sonal, comme ni may xeexee gars yi, dama demoon naa ba am problème adversaire. Comprendre nga? Maa ngi si nuyu sama benn papa, xam naa su ma waxee dina xam ne moo ma ne bu dee bëgg nga dem si làmb ji, wàññi sa xeex yi ngay bëre. Comprendre nga? Si laa demee contre Pape Yékini, Pape Yékini def na ma lu ne, mais sama coup dalu ko. Bëreex moom, waaw, damaa jàpp rek muy xeex di def lu ne, mais man xeexuma ak moom, defuma ak moom dara, damaa ñëw teg ko si yoon, bëreex moom mu jeex. Mais tey booy yi ngay wax ni yëpp, ku ma si ndàq xeex si làmb ji amul, parce que ay coach professionnel ñoo ma yoroon, waaw.
Mais tey jii mbër boo xam ne ñëpp gis nañ bërikat la, ba pare ñoo boole ci xeex, est-ce que sa combat dina yomb?
Non, dina yomb, dina yomb, parce que am na mbër yoo xamante dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy bëre, te dañuy am ay adversaires yu baax, ay kii. C'est sens la, làmb yi sens la, du sens. Waaw, da ngay des fois da nga bëgg a dugg si cour boo xamante ne sax gars yi dañ ne yow kii ñii dañ laa raw, Yàlla dogal kenn fëlee fale ne bëgg naa ko, nga jël ko génn, parce que làmb buntu la rek. Waaw, buntu la rek. Te maa ngi ñaan Yàlla daal balaa diggante bi Yàlla may ma combat, incha Allah rabbi.
Noonu la demee ba nga jógee ci combat léegi, adversaire yi lay contact, ndax mën nañu xam?
Waaw, gars yi ñu ngi may contacter ay adversaire, te et puis sax ñu ngi ma doon wax benn claf bi xaw ma sax, mais wax nañu si ay mbër yu bëri, ay ñoom Eumeu Sène Junior, ñoom Garga 2, Sokosim, Jordan, bëri na daal, ñoom Serigne Ndiaye, waaw, ak kii nu mu tudd, Jamteeri, waaw, adversaire kii daal, mbër yi daal bëri nañ daal ñuy mos si kii. Waaw, ay ñaari poule lañ ko def quoi, ñaari poule lañ ko def, 12 12 mbër, six six. Mais ba léegi gars yi xaw ma confirmé guñu quoi, mais woo nañ ma wax ma ko. Waaw, maa ngi yaan Yàlla nag mu taxaw, incha Allah.
Kon joxe nga sa kàddu.
Non, man yàgg na, man du ma dellu ginnaaw, waaw.
Mais kan moo ko bëgg a tëgg?
Dégg naa daal, man xaw ma Gaston moo ko bëgg a tëgg, xaw ma daal, mais waaw.
Mais ñi la boole noonu nag, amoo ci xalaat ne mën nga cee génn ak mënoo cee génn?
Non, man awma si ma si xalaat, man kay damay xalaat ne kay li may xalaat kay jël tournoi bi rek andi ko fii, incha Allah, waaw.
Bu doon am tey, ñan nga bëgg a bokkal?
Man non, bàyyil ba ñu tirage ba pare rek. Man kuñ ma jos, kuñ ma si booleel bëgg naa, kuñ ma si booleel bëgg naa, ba mu des Serigne Ndiaye.
Kon Serigne Ndiaye daal bëgg ko.
Waaw, bëgguma bokk moom pour parce que sama waay la, sama grand frère la, maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, bëgguma bokk ak moom poule daal, mais à part moom, kuñ ma si booleel si poule yooyu, man pare naa pour jaamarloo ak yow.
Est-ce que ay Garga 2 yooyu noonu mën nga cee génn?
Mais Garga boo ko yeewoon tey ne ko avance su Kalmu Ndour nii, du ko jël. Non, non. Booy xamante nañ, gis nga affaire lamb ji du question ay gabar yi wala si niveau bi laa toll. Ku nekk xam nañ, xam nga ki la mën. Yaa may dégg, nekkul ne ay dëgg la nag moo ma raw si làmb, affaire yooyu mun na ne Kalmu du mu bëreek moom, xam na defaat, mais ñemewul taxaw si télé ne moo mën Kalmu, déedéet, déedéet. Bu ñu jàppante woon tey tey, wallahi azim, di ngeen xam ne moom booy di ndellu fii yëpp, ku ma si jàppoon ma wéjee ko, gars yi xam ne cuune lañu. Ay ñoom Fils de Balla xamul dara, Déggoo ma de, Fils de Balla, Sénégal ba mu daj laa wax de, mbër yi ba mu daj. C'est que ñu muy ñu ñuy bëreek moom ñoo xamul ñu mu war a bëreek, lu ñu war a bëreek moom.
Ku zongale Tapha Leer, wër ndomba général Malika.
Tapha Leer de di mbër, Tapha Leer de di mbër.
Mbër la de. Tapha Leer di mbër. Ñoom ñëpp ku ci nekk façon bu la la daal, beneen façon bu bokkul ak moom.
Déggoo ma de, Tapha mbër.
Waaw.
Tapha Leer.
Waaw.
Kooku du mbër.
Mbër la de. Tapha Leer bu ko wax.
Kooku comédien la.
Déet waay.
Comédien la, du mbër.
Général Malika rek noo koy def?
Non, Zé champion la.
Waaw.
Zé contre sawaay dafa juum rek, mais xam nga ne Fils de Balla, Zé du moromam sax. Zé baax moom xam nga de, damay bàyyi fële, mais Zé kii Fils de Balla, man ak moom bu arbitre sifflé woon tak, gars yi Sénégal ñëpp xam ne cuune la.
Déet waay.
Lu mu gën a bëgg laa koy daane, nee na day zongale.
Waaw.
Xam ne doole zongale, ki nga ëpp doole ngay zongale. Fils de Balla ëpp ma doole, sutuma. Ab ndaama lay zongale de te sutuma. Maa moom combat bu neex la.
Mais dafa moom ci caxabal bi tamit.
Xoolal.
Moom contre góor.
Boy, man ku entraîné wul moom la ñuy caxabal. Waaw, xoolal fils, déglu ma, Fils de Balla, Alioune Seye 2.
Waaw.
Comment dire, kii Modou Dia.
Nga taxaw ci Fils de Balla. Ñëw léegi.
Ah, Modou Dia bu Yoof.
Waaw.
Doomu dàngu comme gëj na bëre. Ah, daaw bëre na, daaw bëre na daaw, mais bëreegul ay saa, lekkagul avance.
Saison ren bi, waaw.
Waaw, léegi na ñëw. Non doo déggoo, dégg naa benn gauche bi na ñëw. Wallahi lazim na ñëw.
Wala ci waay.
Na ñëw, na ñëw.
Xanaa laajoo soq.
Non, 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 na ñëw.
Laajoo ñàkk jëriñ.
Déggoo ma de, calme nga wax, calme.
Laajoo.
Dama lay wax rek, calme nga wax, calme Ndour. Déggoo ma de, man maa koy laaj nag.
Yow yaa koy laaj.
Bu bëggee combat bi ñu yóbbu ko Tëngéej fu mu dëkk. Billaa wallaay, nañ yóbbu ko stade Ngalandou Diouf. Man pare naa pour promoteur bu pare, man ak doomu dàngu pare naa pour bëreek moom.
Soo bi loo xam ne Fatim ko mën a naan.
Déggoo li ma la de, affaire bi def làmb ji affaire niveau la. Mun na ne du bëreek man, moo ma raw, mais bu ñu bëree dañuy xam ne bëreekat ñun, moom bëreekat la, man mbër laa.
Ñu des fois keroog stade Alioune Seye 2 daw sampal na Papa Sow nga doon dégg ko noonu.
Waaw, ma dem dëkk ko loxo ne ko Siteu du sa morom, man ak yow la. Waaw, man ak yow la. Man lu muy nekk di tànn paa yi kay, paa yi si làmb ji, ay kii, ay Zosi, ay Issa Boy, non ñooñu comme bu dee dafa bëgg a delluwaat si làmb, na ñëw jël booy yi, booy weex tal, ñu ñëw bëreek moom, defaral ko bagage, ñun tamit ñu jéggi suñu yoon. Parce que mag ñi, parce que ñoom Zos dañ ko xejal jox ko yoon. Parce que bu newoon kii, bu nekkoon Issa Pouye, Issa Pouye bu neexoon Issa Pouye mu ne man du ma bëreek moom parce que bëri naa Balla Gaye, du ma bëreek yow, parce que am na si droit. Mais Issa da koo xejal, moom na xejal booy. Loolu mooy làmb, na xejal booy. Tànk yi baaxul, na jël Alioune Seye, Fils de Balla, seen tànk yi baaxul. Te Alioune Seye, Boy Seye, kii nu mu tudd, kii mongol la. Fils de Balla mongol la, ab mongol, Ab mongol bu rate la.
Pourquoi du rek moom la? Xanaa état de physique moo la
Waaye gisoo kanam bi, xanaa buy wax fi mel ni ku log kenn xamul.
Mais temps yi déggoo li wax Père Dégol.
Non, loolu xam nga nit ki nag côté boobu damay wax rek, moom xale la nekk si yoon, na bàyyi mag ñi comprendre na jotewul ak Père de Gaulle dara, signé ak doomu Père de Gaulle signé kii contrat, na ko bàyyi. Xam nga moom, xam nga lu mu bëgg muy sàkku si ñaan si moom, sàkku at yu Père de Gaulle dund mu dund ko, sàkku at yu Père de Gaulle dund ak doomam biy bëre mu dund ko ak doomam. Loolu rek la war a ñaan, mais nekk si télé yi di wax lu ñaaw si papu jàmbur, xam nga te kooku lu muy ndaw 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 tey bu wéetee si néegam ñaan Yàlla, lu mu ñaan mu dal ko, parce que Fils de Balla moo ko tooñ. Père de Gaulle defu ko dara, waxu ko dara si lu ñaaw. Comme côté boobu daf si war a bàyyi xel loolu, xale la nekk si yoon, na defaraat carrière am, mais foog àdduna bu mu ko jaral muy wax si loo xamante ne si kilifa loo xamante ne naka sudul noonu rafetul. Bu dee lu muy wax na wax ak ñun, ñun ñooy ay moromam, na ñu jël. Bu dee lu mu mer bu mu war a faj si Père de Gaulle na ma jël, na ma jël, ma fajal ko Père de Gaulle, ma daan ko ba woon ko ne Père de Gaulle du sa morom, man ak yow la. Boo ñaa daan Balla Gaye, ma daan Fils de Balla, mu jeex.
Déclaration boobu nga def ci Balla Gaye, fii la koy dóor mu naan réaction à chaud wala loo gëm?
Non, réaction yi soo, non, du réaction à chaud sax. Si li ma gëm ak li ma gis si Boy Niang, war na ma ne laa bu dee Balla Gaye lu mu bëree Gris Bordeaux bu ko andee, Boy Niang da koy door mu toog.
Ah, saa Balla Gaye moom.
Déggoo ma de, mbër boo gis si làmb ji muy nu muy satoo entraînement, mu ñëw si làmb ji di ko bëree, kan nga ko gis si làmb ji? Ah, ma ne bëriwul. Ñaari mbër laa ko gis, ñetti mbër: Boy Niang, Gris Bordeaux, Modou Lo. Mais ñu si gis yëpp li nga répété bu arbitre sifflé, bu ñu la dooree ko nga fàtte li nga jàng yëpp. Ñetti mbër yooyu laa gis yoo xam ne dañuy taxaw physiquement ni nii di sato normal, di jox ay gauche et droite.
Di activer nice. Moo tax ma ne la am naa yàkkimte bu wóor ne xam ne Boy Niang mun na door Balla Gaye mu daanu. Te incha Allahu rabi loolu laa koy ñaanal ci barke Cheikh Sadou Abi bii sama ginnaaw, loolu laa koy ñaanal.